Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Mbokk yi, teewlu xibaaru digg bëccëg bi, ponk yi ci gën a fës: Ànd Wattu Sénégal jébbal nañu préfet bu Ndakaaru ab bataaxal ngir mu nangul leen seen doxub ñaxtu. Loolee ñu jàpp ko 14 ci weeru octobre. Daan ci ànd ak sunu ndaw ba fa teewoon, Alassane Ba. Beneen ponk muy nag médecin yi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci wàllu spécialisation, ñu leen ci tàggat. Ñoom nag tey ci suba amal nañu ab toogaay ñaxtu ci kanamu jëwriñ ji nga xamante ni moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram ca bànqaas ba. Foofee la ñu doon amal ab toogaanu ñaxtu. La leen métti nag bokk na ci li ñu tàggatu spécialisation 11 weer, 11 weer yoo xamante ni jotuñu benn yoon bourse. Wàllu spécialisation nag ñu gis ni ay jafe-jafe la fii ci Sénégal. Lépp daan ci ànd tey ak sunu gan mu indi ci leeral, docteur Abdoulaye Kane, bokk nag ci kuréel gi nga xamante ni nii mooy médecin yi, ñoom ñi nga xamante ni ñoom la ñuy tàggat ci wàllu spécialisation. Docteur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu.
Ci kanam tuuti daañu àddu ci jafe-jafe yooyu nga xamante ni wax naa ko, muy wàllu spécialisation. Ñu gis ni jafe-jafe la fii ci Sénégal. Beneen ponk dana doon ci tàggat yaram. Jël nañu matuwaay yépp ngir nag jongante ba bu ñu ca yeggee lépp jaar yoon, muy Sénégal Cap Vert. Ñu war ko jàpp nag ni ki gaawu ji. Tey ji nag amaloon nañu ab ndaje ngir xool daal wàllu kaarange gi ak lépp lu jëm ci aju, lépp lu aju ci match boobee lépp jaar yoon. Dinañ ci ànd ak sunu ndaw ba ñu fa teewal it. Tàggat yaram bu ñu ca desee, daanu wax nag ci mbébét bi nga xamante ni nii njëwriñ ji ñu dénk wàllu tàggat yaram am na ko, tamuy nag bépp kuréel boo xamante ni nii yaa ngi yëngu ci wàllu tàggat yaram, kuréel yooyee nga kay discipline la ñu bëgg mooy ñu def leen ay fédération. Loolee nag di gis-gisam, nee na ndax dëkk bu jaar yoon ay kuréel warta ëpp ay fédération. Daañu waxeet ci ginaar yi ak jamono ji nga xamante ni ñu ngi waajal tamxarit. Li ñu ci nemmeeku mooy marché yi bari na ganaar lool. Njëg yi nag toll na ci diggante 500 jàpp 600 ba ci 800, waaye lañ ci seetlu mooy njaay mi taxu koo yëngatu noonu. Wàllu biti réew, dinañ wax ci ki nga xamante ni moom moo war a uutu ki nekk secrétaire général bu mbootaay xeeti Ban Ki-moon. Tey jii nag lañu koy xam. Xibaar biti réew yi, Fatou Bintou Konté moo ñu koy faram-fàcceel. Daañu ci toftal li yéenekaay yi xëyandoo. Bu ngeen taaxirloo ñu faram-fàccee ko. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Niñ ko waxee ci ponk xibaar yi, Ànd Wattu Sénégal jébbal nañu préfet bu Ndakaaru ab bataaxal ngir mu nangul leen seen doxu ñaxtu bi ñu jàpp. Loolee ñu jàpp ko 14 ci weeru octobre bi. Alassane Ba moo ñu fa teewaloon. Alassane, maa ngi lay nuyu. Alassane, ni ma ko waxee rek, Ànd Wattu Sénégal bëgg nañu nag seen doxub ñaxtu boobee ñu nangul leen ko, te muy 14 ci weeru octobre. Tey jii ñu jébbal préfet bu Ndakaaru ab bataaxal.
Mu nga kon ci Malick Gakou, Omar Sarr, Mamadou Diop Decroix ak Moussa.
Kon mu mel ni ay jafe-jafe am na tuuti ci buumu jokkoo gi, muy Alassane Ba ñu doon jokkook moom. Loolee aju nag ci doxub ñaxtu bi nga xamante ni nii Ànd Wattu Sénégal bëgg nañu ko amal 14 ci weeru octobre, doon jébbal nag préfet bu Ndakaaru ab bataaxal ngir mu nangu leen boobu doxub ñaxtu. Bu dee yemb na Alassane Ba ci bu mu jokkoo gi, ba tey ñu des ak moom. Alassane, kon ni ñu ko waxee rek, xaw a am tuuti jafe-jafe ci bu mu jokkoo gi, waaye du ñàkk ñu dégg ko moom Alassane Ba ci biir xibaar yi. Ni ñu ko waxee, Ànd Wattu Sénégal tey jii la ñu jébbal préfet bu Ndakaaru ab bataaxal ngir mu nangul leen seen doxub ñaxtu bi ñu fas yéene amal 14 ci weeru octobre. Loole nag gannaaw ba ñu ko nasee boobu ba nëgë ni ñuy laam-laamee ndax doxub ñaxtu boobee dana sotti am déet. Lu mu ci mën a doon mi ngi aju rek ci dogal bi war a tukkee ci préfet bu Ndakaaru. Alassane Ba, Alassane, ndax mën nga, voilà, ndax mën nga delluseeg ñun rek tuuti ci maanaam bataaxal boobee nga xamante ni Ànd Wattu Sénégal jébbal na ko préfet bu Ndakaaru ngir mu nangul leen seen doxub ñaxtu?
Mu nga kon noonu la ni nga ko waxee ci biir Malick Gakou, Omar Sarr, Mamadou Diop Decroix ak ñoom Mouth Bane ñoo tey xëy tey ñëw déposer seen déclaration de marche bi ñu fas yéene amal àjjuma 14 ci weeru octobre bi ñu dëgmal. Li ko tax a jóg nag moo di fexe ba ñu protéger li di ressources naturelles yi, mbirum gaz, pétrole, te ñu koy wax ci jamono ji ñoom dañu bëgg seen marche boobule préfet may leen ko ndax ñu mën a amal marche bi, wax askanu Sénégal li ñu fas yéene wala boog li ñu bëgg njiit réew mi andi ci tontu, ndax ñoom nee nañu directeurs yi waxoon nañu ci mbirum gaz ak pétrole yi ba léegi ñoom doyu leen.
Ministre yi wax ci, premier ministre ñëw wax ci, doy leen. Waaye ñoom nag nee nañu léegi président de la République Macky Sall la ñuy interpellé directement, mu andi leen ay tontu ci lu jëm ci wàllum ressources naturelles yi. Leneen itam lu ñu bëgg moo di ne ay wàllum liberté ak yeneen yooyu yëpp ñu fas yéene ko boole dox doxu ñaxtu ngir boo ko fexee ba yooyu yëpp mu am fi. Fàttali ne comme ni ñu ko waxee, marche boobule dina tàmbali rond point RTS, ñu jaaree ko avenue Malick Sy, Blaise Diagne ba jëm ci ministère de l'Intérieur, fa lay jeexee. Nee nañu nag ci lu jëm ci wàllum interdiction bi, laaj nañ leen ko, ñu ne ñoom dañuy xaarandi ba su boobaa bu fekkente ne préfet àdduna ci ñoom dinañu wax lan lañu fas yéene amal, ndax ñoom dañu newoon ñu may leen wala boog ñu bañ leen may, ñoom dinañu amal seen marche boobule. Nee nañu itam wax nañu àddu nañ ci plainte bi, xam nga annoncé woon nañ ci plainte mu jëm ci wàllum contrat pétrolier yi contre X. Nee nañu plainte boobule seen dossier bi seen avocat yi ci jamono ji ñoo yor dossier bi, te ci fan yi ñu dëgmal dinañu wax la ñu fas yéene def ci dossier boobule ci wàllum plainte bi. Fàttali ne maanaam ci tënk loolu la ñu mën a jàpp ci xëy bi nga xam ne tey ñi di waa coalition Mankoo Wattu Sénégal xëyoon nañ ko ngir déposer seen déclaration de marche vendredi 14 octobre.
Ñu di ko jaajëfal bu baax moom Alassane Ba. Soxna yi bootu tamit ci Mankoo Wattu Sénégal, ñoom daañu leen feelu tey ci ngoon, waaye feelu bu nag janook taskatu xabaar yi lay doon. La ñu fas yéene waxtaanee ba tey dana aju ci doxub ñaxtu boobee nga xamante ni fas nañu ko yéene amal 14 ci weeru octobre. Ñu daal di wax ci leneen, muy nag toogaay ñaxtu bi nga xamante ni nii docteur yi nga xamante ni ñoom ñooy tàggatu ci wàllu spécialisation xëy nañu ko amal tey ji ci makkaanu jëwriñ ji dénk wàllu wér-gu-yaram. Ñoom nag la ñu bëgg mooy ñu jox leen seeni bourse, ndax 11 weer tàggat nañu leen, 11 weer toog nañu jotuñu bourse. Loolee bokk na ci li leen metti. Maymuna Njaay ma nga fa woon. Maymuna Njaay, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatou Kiné Deme.
Maymuna, ni ma ko waxee rek, kon médecin yi nga xamante ni ñoom la ñuy tàggat ci wàllu spécialisation doon nañu amal ab toogaay ñaxtu ci makkaanu jëwriñ ji dénk wàllu wér-gu-yaram.
Li nga ko waxee noonu la, seen lim jege na 80. Ñoom nag ay spécialiste lañu, ay wér-gu-yaram lañ doon jàng. Ñu bëri ci ñoom, ñi ay gynécologue, ñi ay cardiologue, ñi ORL lañ def. Ñu bëri daal ma takk woon nañ ci buntu makkaanu jëwriñ bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram. Liñ doon laaj daal mooy bourse yi nga xam ni dañoo waxoon dañ leen koy jox ci diirum 4 at, diir bi nga xam ni moom la ñuy def formation bi nga xam ni moo leen di may ñu liggéey ci hôpitaux, structure yu mag yi. Fi mu toll nii nag toog nañu 11 weer kenn joxu leen bourse yi. Bourse boobu toll na ci 150 000 francs, ku nekk rek waroon nga ko am weer bu ne, mais 11 weer ngi nii. Nee nañ dañ leen a waxoon bu ñu voté loi rectificative dinañ leen ci sóoraale bu baax ci budget bi, mais nee nañu toog nañ ba boobu courage, gisuñu dara. Dem nañ ci ñu ko war a wax nag, ñu ne leen nañ leen toog xaar. Fi mu toll nii nee nañu mënatuñu xaar. Plan d'action yi nag, bii mooy ñetteelu plan d'action bu ñu def, sit-in la ñu amal toog. Nee nañu léegi nag affaire yi, mbir yi foog ñu wax leen leer, parce que am na ñu bëri ñoo xam ne mënatuñoo dem, formation bi metti na ci ñoom. Ñu bëri ci biir réew mi la ñu jógee. Ñoom nag li ñu leen waxoon mooy dañuy ñëw jàppale médecins yi, parce que médecins yi daal doyuñu ci structure yi. Loolu lañ leen diggoon, ñu xar seen tànku tubéy ngir nag jàpp ci bu baax, mais nee nañ daal li ñu gis daal doyu leen, accord ba ñu signé woon respecté wuñu ko. Nee nañu nag duñ ci yam, bu ñu paree ci sit-in bi te dégguñu dara ak tutelle bi, dañuy def yeneen i plan d'action.
Ñu di ko jaajëfal bu baax Maymuna Ndiaye. Suñu gan, waxoon naa ko, docteur Abdoulaye Kane la, bokk ci kuréel gi nga xamante ni nag moom moo ëmb médecin en spécialisation yi fii ci Sénégal. Docteur Kane, dellu di la nuyu.
Ñu ngi lay fay, Fatou Kiné.
Docteur, tey waxtaan wi dina aju lool nag ci jafe-jafe yi nga xamante ni jëm na ci wàllu spécialisation ci Sénégal, waaye rek ci tënk, gis nañu doxu ñaxtu bi nga xamante ni nii sa naataango yi amal nañu ko ci kanamu màkkaanu jëwriñ ji nga xamante ni moom la ñu dénk wàllu tàggat yaram, 12 weer, 11 weer laay wax sax, yoo xamante ni jotu leen bourse, mu metti lool ci yéen.
Waaw Fatou Kiné, comme ni nga ko waxee, tey dañoo xëyoon dem ci ministère bi, makkaan bi ministère bi yor wàllu wér-gu-yaram, pour ñaxtu pour yëgal autorités yi, yëgal aussi population yi li xew. Li xew moo di ñun dañoo nekk ay ndaw jàngoon université ba pare, am suñ doctorat. Ñenn ci ñun demoon ci région yi wala ci clinique yi, am seen contrat, nekk ci di ci daan seen doole pour dundal seen njaboot. Ba ministère bi ci communication am def ba mu waxee ne dafa bëgg a jox réew mi ay médecins spécialisés ci gox goxaan yépp pour mun a jël santé sénégalais yi ci fañ dëkk. Appel bi bañ ko defee, bourse bu nekkoon 100 000 francs, ñu yokk ko ba mu doon 150 000. Doyul, matul sax formation bi.
Mais nit yi am ci loolu yaakaar ne dinañ ko yokk wala dinañ continuer ci loolu noonu, parce que joxoon nañ ñëpp en 2014. Nit yi daw ñëw pour def formation, parce que formation bi ñëpp a ko soxla. Médecin bu nekk bëgg na am spécialité, am bëggul rester médecin généraliste. Ba loolu amee, ñu bàyyi seen contrat yi, ñëw pour def formation boobu, toog 11 mois. Tey jii may wax ak yow, 11 weer, bourse boobu joxuñu ko, joxuñu ko, te waxuñu lu tax joxuñu ko, parce que dañu doon wax ci njëlbeen mooy mois loi bi war a am mois de mars ou mois de mai, loi rectificative bi ci lañ koy jaarale. Buñ ko ci jaaralee, après ñu delloo ñu, ñu mun ñoo fay. Mais loi bi wees na boobu ba léegi, mënuñ fexe ba fay ñu bourse boobu.
Boobu ba léegi sottiwul. Beneen laaj bi, lan mooy solo spécialisation? Bu ñu nee spécialisation tey, lan moo tax ñu namm ko ci docteur?
Waaw, spécialisation mooy, Fatou Kiné, spécialiste faj dëgg dëgg dëggantaan, spécialiste moom moo ko mun a def, parce que généraliste wala infirmier bi dafa am fu mu limité. Ku feebar dëgg dëgg dëgg, spécialiste domaine feebar bi nga feebar moom rek moo la mun a faj. Donc boo jàngee ba doon médecin généraliste, boo defee spécialisation, da ngay yokk xam-xam bi ba nga xamante ne ni yenn feebar yu nga xamante ne ni population ñoo koy ñu moom la ñuy moom moo nekk ci ñoom, surtout ñi nga xamante ni baadoolo yi nga xamante ni ñi nga xamante ni nekkuñ ci biir taax yi wala amuñ seen loxo jot seen ginnaaw, ba nga xamante ni war nañ mun a fay yenn paj mi. Ci ñun rek lañ mun a compter, ñun ñii ñu formé wu ba pare, ñu dem ca fañ dëkk, ñu leen di faj. Ci biir loolu nag, lii nii ñuy def encouragé wul ñi nga xamante ni bëggoon nañ ñëw def ko, wala ñun ñi nekk ci pour def formation pour dem faji kii. Te loolu conséquences yi dafa xaw a bëri ci population yi ak ñun ñi, parce que ñenn ci ñun buñ fayul bourse yi, dinañ arrêté seen formation boobu, parce que duñ am luñ, parce que fay bi aussi dafa cher. Fay bi maanaam chaque année bi ci gën a néew 100 000 la.
Kon du Du ñëpp ci mën a jotee.
Pour inscription. Ñëpp mënuñ ci jot. Sénégalais nekkul sénégalais lambda bu, parce que boo jàngee ba am sa doctorat, nga naan da ngay dem laaj sa papa wala sa yaay benn 1 million wala 2 millions pour inscrire, parfois moralement dafa rafetul sa diggante ak say waajur. Donc loolu da ngay compter yow ci li ngay liggéey pour fay ko. Dañ doon liggéey pour dem defi spécialisation, da doon am te day am tout le temps. Mais bu ñu bàyyoon nit yi fu ñu nekk, ñu liggéeyal seen bopp, bañ am seen million, ñëw fayal seen bopp, bu boobaa buñ libre nañ dem nekk fu leen nekk, ci clinique wala ci privé. Mais bëgg a dimbalante ñoom lu ñu soxla pour jox Sénégal yi lu leen faj ci gox yi, ñu def appel bi, nit yi ñëw pour répondre appel boobu. Au moins bu ñu leen mënul fay, parce que mënuñ leen fay, 150 000 du fay, c'est juste pour permettre leen ñu inscrire seen inscription boobu pour mun a continuer seen formation bi.
Dañu seetlu sax spécialisation bi ngay wax nii fii ci Sénégal tey ji, bu ñu xoolee spécialistes yi ñu fi wax, ñu ci bari dafa mel ni ci yeneen réew yi la ñu jógee. Mais Sénégal, bu ñu xoolee spécialistes yi, seen lim dafa néew. Donc loolu ba tey di aju ci jafe-jafe yi nga xamante ni am nañu ko bu ñu bëggee tàggatu. Lan la ñu waroon def exactement?
Waaw, lu ñu waroon def mooy ñu tàggat sénégalais yi, parce que Fatou Kiné, comme niñ ko xamee, faculté de médecine Dakar bi 2017 lay am 100 at. Ci médecins yi seen africains yu bëree bëri yu mag fii lañ leen formé. Munuñ di former ñeneen doomu aadama yu dëkk ci yeneen réew yi, ñu bàyyi suñ doomu aadama yi nii nekk fii, dëkk fii Sénégal.
Ndax du ñooñu ñoo ëpp koppar aussi? Parce que ni nga ko waxee, spécialisation dafa laaj xaalis. Est-ce que ñooñu également nekkul ni seen moyen moo ñu ñooñu ëpp moyen?
Waaw, Seen nguur yi rek ñoo leen di jox ay contrat, ñu ñëw pour def formation boobu, après ñu delluwaat seen biir dëkk yi. Te ni li ma lay wax, am na ay dëkk da ngay gis région lëmm bu amul benn spécialiste comme orthopédiste, traumato, nga xam ne bu nit accidenté, ñoom ñoo la war a jël en charge, ñoom ak neurochirurgien yi, wala benn région lëmm bu amul pédiatre, nga xamante ni amul fenn fu xale amul, xale yi ñoo ëpp ci population bi, wala région lëmm bu amul gynéco, gis nga jigéen yuy loru ci bu ñuy am doom. Loolu yëpp am na ci région. Du ma sax wax département wala district, da ngay toog région lëmm amu ko, ñu toog naan dinaa tabale ak 150 000 boo xamante war nañ ko dimbale benn nit. Waroon na fa ëpp, mais au moins bu dee nit yi accepté nañ ñi jota, parce que du ñëpp ñoom ñoo nangu loolu, mais ñi ko jota nangu, buñ découragé ñi xamante ni bëgg nañ ñëw pour nangu loolu, pour mun a def formation bi, dem fa. Sénégalais yi sax, sénégalais yi soxla nañ ko, alors que amuñ ko. Spécialiste dafa amul sax. Dañuy wax région yi, mais Dakar sax amul spécialiste, dafa amul ci biir réew mi, te dañ koo war a uutal sénégalais yi. Loolu mooy li nga xamante ni moom la ñu war a def. Ñun ñëpp bokk nañ ci, ñun am nañ bonne volonté dimbale ci nguur gi ci niñ ko mun a, mais ñoom tamit à leur niveau, il faut que le minimum ñu def ko pour nit yi mun koo def.
Ci loolu sax wax nga ko, spécialiste yi néew nañu. Tey ñan nga, ban secteur nga jàpp ñi moo gën a néew ci ay spécialistes? Parce que tey bu ñu xoolee tey, am na ay gox yu bari ci Sénégal, mën nañ tuddee les régions les plus reculées. Tey bu ñu xoolee, dañuy am ay jafe-jafe ci wàllu spécialiste. Ñan ñooy parents pauvres yi ci wàllu spécialisation?
Spécialisation amul bu bëri, mais am na yoo xamante
Tey bu ñu xoolee lu ci mel ni gynécologie, ñi ngi jànkonteel ay jafe-jafe. Tey wàllu chirurgie également, dañuy wax ni amuñu ay spécialistes yu doy.
Bu ma la mënee jox exemple, neurochirurgien ñi nga xamante ne ni bu nit amee bopp, traumatisme crânien, ñoom ñoo leen di faj. Ñooñu amul fudul Dakar.
Te lim bi néew na aussi.
Amul, te lim bi néew na. Ak yeneen spécialité fi ngay gis ni Saint-Louis, hôpital régional Saint-Louis amul pédiatre, région de Saint-Louis hôpital régional bi amul pédiatre, Matam amul pédiatre, Kédougou amul pédiatre, te fépp am ay xale dañ koo soxla, nit yi ñoo ko soxla. Donc il faut ñu dimbale ñi koy def ak nit yi, sénégalais yi, parce que sénégalais yi am nañ droit ñu leen di faj ca fuñ dëkk. Donc lii buñ ci jógul day décourager loo ñeneen ñi, te lii jëmalewuñu kanam. Ñun laajuñ xaalis, soxlawuñ alal, soxlawuñ, xeexuñ, xuloowuñ, dañ bëgg a dimbalante ak nguur gi pour am formation bi, pour dem faji sénégalais yi soxla ñu faj leen.
Nguur gi tamit léeg-léeg dinañ dégg ñuy wax leen muy médecins yi, léeg-léeg ñu tàggat leen wàllu spécialisation bi ngay wax yooyu, waaye la ñu seetlu mooy dafa mel ni médecins yëpp daal toog Ndakaaru mu leen gënal ñu yóbbu leen ci région yi, parce que bari na tamit médecins yoo xamante ne dañuy ñaxtu ne bëgguñu ñu leen di yóbbu ci yenn barab yi sore yi. Lan moo waral ñaxtu boobu?
Waaw, dafa li ko waral ay facteurs yu bëri la, facteurs yu bëri la. Ñenn ñi bokk na ci ñun ñi médecins yi, bokk na ci aussi nguur gi, parce que nit ki boo koy yóbbu fenn dina am ay yenn conditions yu ndaw néew yoo koy yóbbee. Da nga koy yóbbu ci, parce que bu ma amee sama spécialité nga yóbbu ma foo xamante aw ma matériel pour ma sama xam-xam bi ma am ma exprimer ko, du ma fa dem. Damay dem ba li ma jàngoon dama koy fàtte. Benn bu ma demee mënu ma nekk Dakar, kii nekk Dakar am ci yeneen avantage yoo xam ne mu ngi koy am, kee nekk Kédougou amul avantage yooyu, doo ko xaw a mënoo ko jox avantage yu mu am Dakar, mais mun nga moduler ba affaire bi tane ci moom mi nga xamante ni nangu na dem Kédougou.
Avantage yu mel ne lan?
Yu avantage yu mel ni nu muy dëkkee ak nu mu nekkee ak lu bëri, avantage yi dafa xaw a bëri.
Mais damay gis fii ñu bari foofu en général dañ leen di faral di jox logement, wala du ñëpp?
Waaw, logement. Logement.
Dëkkuwaay bi nga wax.
Waaw, dëkkuwaay bi mun nañ leen jox dëkkuwaay, mais dëkkuwaay dong doyul par rapport ak ki nga xamante ni mu ngi nekk Dakar, li muy gagné fi, parce que luñ ci mën a wax yëpp, boo jàngee d'abord ñun ñëpp am nañ devoir envers l'État, envers les populations, parce que ci suñu njàng ca fa ñuy tàmbali ba tey jii, état bi am na lu mu def ci ñun, loolu xam nañ ko. Mais aussi état bi am na devoir mettre ñu ci condition yu ñu mun a nekkee Kédougou wala Matam pour faj ñooñu noonu. Loolu lañ war a def effort ñun suñu bopp. Médecins yi bañ dem, du ñëpp a bañ a dem, parce que ñi ñëw pour def formation ñu ci gën a bëri ci région yi lañ nekkoon di def seen di liggéey seen liggéey, am seen contrat ak yenn centre de santé yi.
Ci tënk, lan la ñu war a dooleel ngir wàllu spécialisation gën a am doole ci àdduna bi, maanaam ñu am lim gu doy, waaye tamit ñu am ay jumtukaay ca war? Lan la nguur gi war a taxawee tey?
Waaw, nguur gi nu mu war a taxawee wàllu santé ci boppam, ñu ngi ciy taxaw, mais dañ ci war a gën a dolli góorgóorlu, parce que wàllum santé moom moo ëmb lépp, parce que bañ nañ ko ba sax ba wàllum santé bu ñuy xool pays bu développé, bokk na ci li ñuy njëkk a lim pour xool pays bi développé na. Li ñu war a def mooy ñi nga xamante ne ni jot nañ jàng, ñu dem dimbale leen ñu am formation te def leen ci condition yoo xamante ne ni dinañ mun a dem ci biir gox-goxaani faj Sénégalais yi, parce que transport bi ñuy transporter di leen évacuation yi def lu ñuy perteloo ci alal, parce que day arrêté, da ngay arrêté sa liggéey, lu ñu perteloo ci dund, parce que nit dañuy gaañu ci biir yoon yi, ak loolu ak leneen ak leneen ak leneen dafa bëri. Donc loolu pour ñu réduire ko, il faut ñu góorgóorlu ci formation bi.
Waaye beneen mbir tamit, yaakaar naa très rapidement, waxtu bi daf ñu xoj. Gis nañu fuite des cerveaux, ah maanaam tey médecins yu bari ci wàllu spécialisation dinañ dem ba dañuy bàyyi réew mi, préféré di dem bitim réew di, ndax foofee la ñu jàpp ni fa leen fa la koppar yi gën a bare. Est-ce que yaakaaroo tamit jot na ñu organiser waat ñi nga xamante ni nii ñoom ñooy faral di dem bitim réew, ñu xoolaat ne xëy na bu ñu toogee tamit xool ni ñuy liggéeyee ensemble, réew mi dina gën a jëm kanam ci wàllu wér-gu-yaram, parce que fuite des cerveaux tamit jàpp nañ ni bokk na ci lu gàllankoor wér-gu-yaram ci Sénégal?
Dëgg la asu ku nekk boo sañoon ca fa nga dëkk, li ngay def yi beneen dëkk jàmbur fa nga koy def. Ku nekk, doomu aadama bu nekk, boo sañoon li ngay def feneen, bu sa buntu kër boo ko fa mënoon def nga def ko fa. Ñii dem, c'est parce que dañoo nekkul ci condition pour toog, parce que fi ngay gis amuñ ay médecins, mais am na ay médecins en pagaille yuy chômer. Boo naree chômer fii Gambie wala Mauritanie wala Brésil, da ngay dem liggéey, parce que ñun ñi yëpp ba ñuy jàng tamit, c'est vrai bu état bi am nañ kii, mais suñ famille aussi il faut ñu jël leen en charge. Munoo jàng 8 ans wala 12 ans minimum, parce que pour être spécialiste il faut nga jàng 12 ans plus 13 ans yi nga jàngoon avant ngay am bac, ça fait 25 ans voire 30 ans nga ne da ngay pare nga nekk ci yenn condition de misérabilité, loolu doo ko nangu.
Buñ la jëlul, da ngay dem ci yeneen réew pour dem. Nañ jël nit yi, def leen ci condition. Mënuñ leen jox des conditions exceptionnelles parce que loolu amul fenn, condition exceptionnelle amul fenn, mais y a le minimum pour nit yi accepter dem ci gox yi faj sénégalais, parce que sénégalais yi soxla nañ ko. Boo demee ci biir gox-goxaan, da ngay gis ay sénégalais yu feebar, amul nuñ leen di faje, wala ki leen war a mun a faj, spécialiste bi amu fa.
Ñu di la jaajëfal, yaakaar naa lu am solo la. Docteur Abdoulaye Kane nekk ci kuréel gi nga xamante ni nii moom moo ëmb médecins yi yëngu ci wàllu spécialisation, ñoo ngi lay sant, gërëm la, waaye di la mastawu tamit ndax coono yu bari nga jànkoonteel, fanaan nga ci ay jafe-jafe sax laata ngay ñëw rejoindre ñu fii ci plateau bi. Ñu ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup, jërë ngeen jëf. Lépp ci xeex bu ñuy xeex pour ñun la, pour population sénégalaise yi la rek.
Ñu di la jaajëfal bu baax. Ñu àddu ci leneen, wax nag ci Dakar Dem Dikk bi nga xamante ni bëgg na yeesal réseau. Du yàgg loolu dinañ tëral benn système bu ñu duppee géolocalisation, maanaam Dakar Dem Dikk, bus ba fu mu mën a ne ñu mën a xam fu mu toll ak ci li muy yëngu. Loole nag gannaaw ab lëkkaloo boo xamante ni dox na ci diggante 3D ak agence bi nga xamante ni moom moo yore wàllu développement ci informatique bu nguur gi. Ñoom nag ñi ngi doon amal ab xaatim fële ca Pikine. Salif Sow teewe woon na ko.
Dakar Dem Dikk ma ngay doxal jëm ci yeesal ay busam. Géolocalisation di maanaam fépp fu bus bi nekk ci Ndakaaru, gaañe bu ñu bësee bouton rek xam fa mu toll. Moom la ñuy waaj a amal ci fan yu néew sax.
Njiitu réew mi dénk nañu Dakar Dem Dikk parce que ndénkaane la mu jox sénégalais yi 475 bus, mooy 475 bus yu bees tax yoo xam ne dana daw Dakar, dana daw tamit ci réew mi, muy Sénégal Dem Dikk bi nga xam ne ni jëm. Bëgg nañu xam bus yi fu ñu toll, ñaar ban vitesse la ñuy respecté ak loo xam ne daal dañuy informer ñi nga xam ne ñoo koy utiliser, askan bi lépp nga xam ne suñu bureau mën nañu xam lu xew, parce que accompagnement moo xam ne la vraiment Sénégal yëpp ko soxla. Nar a toog sa kër, jël application, xam ne bis tel mi ngi egg si, nga génn, doo taxaw si naaj bi. Yooyu yëpp ci ay application, te yooyu yëpp xam naa ni vraiment lu am solo liñ fiy jëlee tey.
Yeesal gi ñuy yeesal Dakar Dem Dikk, loolu ADIE moo ci dugal loxoom. Bànqaas bile bu gouvernement bile, li ko tax a jóg mooy fexe ba lépp loo xamante ni askan wi ko tax a jóg dëppook jamono ko yëkkati.
Dafa laaj aussi ñu gën ko moderniser. Dafa laaj aussi que service bi nga xamante ne ñoo ngi koy jox sénégalais yi mu nekk loo xamante ne nekk na service de qualité. Loolu nag pour mu am, faaw ñu dugal technologie, faaw ñu dugal informatique ci liggéey bi. Loolu mooy mën a tax liggéey bi mën a gaaw, loolu mooy mën a tax qualité bi gën a am doole. Bëgg na accompagnement bi nga xamante ne agence de l'informatique de l'État dina ko def particulièrement à cette société pour mën leen a permettre que objectif yi nga xamante ne moom ci boppam moo ngi ko am, mais aussi mu ngi ko fixé ay collaborateurs am, ñu ànd ak moom pour atteindre objectif boobu.
Directeur ADIE ak bu Dakar Dem Dikk, àllarba gi la ñu daje ci ngoon ci diwaanu Technopole, tegu ñu ne ci yoon wu yees.
Salif Sow, cant ak ngërëm ñeel na la. Ñu wax ci njaayum ganaar mi ci jamono ji ñuy waajal tamxarit. Marché yi nag bari na ganaar lool. Njëg yi toll na ci 500 jàpp 600 ba ci 800. La ñu nemmiku nag mooy nit ñi taxuñoo bari lool, maanaam ñooy ñëw di jënd si taxu leen a bari lool. Xëy na fii ak fan ñoom jaaykat yi am nañu yaakaar ni marché bi dana gën a tuuroo ki ganaar, waaye tamit ñii di client yi daanu gën a ñëw. Fatimata Ba.
Ci biir cage bi lu ëpp 300 ganaar. Cheikh Diop mi ko moom di xaar beneen livraison. Ganaar yooyu yépp nag mu jagleel ko feetu tamxarit bi.
300 ganaar, waaw, mais damay dolli. Waajal naa, xam naa client yi daan ñëw. Prix bi yemul fenn, am na 2500, 3000, 3500, 4000. Sénégal léegi moom ay bu desee bu nee suba la rek la presque dañuy doog a préparé parce que amuñu fu ñu ko denc.
Baara di beneen commerçant, ci biir butikam bi ay ginaar yu ñu suqi ba noppi.
Xarit bi moo tax mu tax client yi am nañ xaalis, weer wi dee na, waaw, ñu ngi jënd te ginaar yi baax na, waaw, prix yu abordable moo fi am, prix yu yomb, 2500 c'est le minimum, waaw, jusqu'à 3500, 4000 am na, ça dépend rek waay.
Jëfandikoo ginaar ci sa soosu tamxarit nag, ku nekk ak ni nga ko gisee.
Xam nga dañ ñu fekk sunu maam yi daan ko def, ñuy boole yàpp xar ak yàpp nag bi ak yàpp ginaar yi. Léegi nag ñun it bu ñu amee luñ desal ci tabaski gi rek jaxase ko boole rek defar ba mu baax rek. Mën na ñàkk sax, xanaa loo xas tàmm la rek, waaye mën na ñàkk bu ci amul du ci wàññi dara.
Ndawal bi bu la neex boo amee ginaar, bu la neexee ginaar, bu la neexee nga def sa yàpp, yaay choisir lu la neex rek nga def. Waaw, nga boole ñaari dina neex.
Njëg yi nag taxawul fenn, mi ngi toll ci diggante 500 jàpp 600 ba ci 800.
Muy ay njëg yoo xamante ni soxna yi jàpp nañ ne dafa cher, ndax bu weesoo ginaar itam dinañ soxla ndawal ak légume ngir rek sauce bi ànd ak cere tamxarit bi.
Fatimata Ba, cant ak ngërëm ñeel na la. Ñu àddu ci xibaaru biti réew yi. La ci gën a fës bokk na tey ji ci ki nar a utu secrétaire général bu mbootaay xeeti Ban Ki-moon, ñu fas yéene ko tabb. Xibaaru biti réew yi la ci gën a fës ak Fatou Bintou Konté.
Ci biir cage bi lu ëpp 300 ganaar, Cheikh Diop.
Ni ñu ko waxee ci xibaaru biti réew yi ci la ñuy àddu, wax nag ci ki nar a utu secrétaire général bu mbootaay xeeti Ban Ki-moon, tey jii lañu koy tabb. Fatou Bintou Konté moo ñu tënkal xibaaru biti réew yi.
Bu nu dégloo ki nga xam ne moom mooy porte parole procureur fédéral bu Manhattan, ki nga xam ne moo fi nekkoon jiitu marine ca Guinée Bissau di José Américo Buba Natuto, te ay policiers américains jàppoon ko ci atum 2013 ca weerub avril ngir trafic de drogue te tëjoon ko fee ci États-Unis, jamono ji fas yéene nañ ko bàyyi te delloo ko fi nga xam ne moo di ci dëkkam ci atum 2017. Bi leen dogal nag ña ngi ko jàpp ci talaata bi nga xam ne moom la ñu génn, ba ko juge bi nga xam ne moom mooy juge new-yorkais bi Richard Barman ci 4 atub kaso. Jamono ji nag li nga xam ne moom la waroon tëdd, boo xoolee tëdd na ko. Léegi nag ci avril 2017 la fas yéenee delluwaat fa nga xam ne moo di réewam Guinée Bissau. Ci Niger nag, Conseil national de dialogue politique di CNDP dafa fas yéene ci kàddu premier ministre réew bi lay amalaat yeneen élection yoo xam ne moo di élection locale. Dañ ko reporté waat, maanaam yi di élection yi nga xam ne dafa fas yéene am ci janvier 2017. Ki nga xam ne moom mooy nguur gi dafa jàpp ni jamono ji financement amul ci dëkk bi, te nag li nga xam ne moom mooy CENI waajagulagul taxawal ay élection comme na mu waree. Ca Kenya nag, ñi nga xam ne ñoom ñooy islamiste somalien yi ñuy wax Chebab dañoo amaloon nag ab cong démb ci guddi, ay nit faatu ci, mat nañu 6 fee ca bët gànnaaru réew ma. Ci diggante frontière am ak Somalie la lii fi xew amoon, mu di attaque meurtrière boo xam ne jamono ji ci ab 3 heures du matin lañ ko amaloon. Benn commando boo xam ne toll na ci 20 nit ñoo dugg ci benn parcelle boo xam ne ay kër yu bëri fa nekk, rey fa lu toll ci 6 nit. Jamono ji kenn moo ci am gaañu gaañu gu metti. Ki nga xam ne moo nar a wuuti Ban Ki-moon ci boppu ONU fas yéene nañ ko élire tey jilee. Bu nu xoolee portugais bii di Antonio Guterres, moom moo ko fas yéene wuutu ci bopp organisme boobee ci 1er janvier bii ñu dëppmal. Ancien ministre portugais bi nag jamono ji mi ngi doon diriger li nga xam ne moom mooy Haut Commissariat des Nations Unies pour les réfugiés.
Fatou Bintou Konté, ñu ji ko jaajëfal. Xibaaru biti réew yi ci la ñuy addu. Sénégal Cap Vert, aser ji lañu ko jàpp tey ji ñu amal ab ndaje ngir xool ndax matuwaay yëpp yemm na. La ñu wax nag mooy jël nañu ko muy ci wàllu kaaraange ngir nag match boobee mën a jaar yoon. Match boobee kon di journée bu mujj ci éliminatoire bu Coupe du monde 2018. Cheikh Hassana Fall moo ñu fa teewal. Cheikh Hassana, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay Faat Kiné, maa ngi lay fay.
Cheikh Hassana, ni ma ko waxee rek, kon Sénégal Cap Vert mën nañ jàpp ni match bi bu ñu ca yeggee lépp dana jaar yoon ndax matuwaay yi jël nañ ko.
Waaw, tey jii nii ci ndaje gi waa fédération Sénégal football amaloon fii ci stade Léopold Sédar Senghor, seen président bi kii di Augustin Senghor ñëwoon na fa, nekkoon na fa ak ku yore kaaraange stade bi yëpp ak directeur bi, waaye directrice stade bi. Waaye lu nu mën a jàpp ci première journée éliminatoire Coupe du monde 2018 yi war a am ci Russie, waa fédération seen match beeg Cap-Vert bu war am ci affaire jii nii, jël nañ lépp lépp lu jëm ci ay disposition. Lu ëpp nag, lu ci ëpp solo mooy lu jëm ci disposition sécuritaire yi, ndax jël nañu lu tolloog 1000 agents de sécurité yoo xam ne ñu mujjëlee ci police bi, gendarmerie ak waa BIP, yoo xam ne ñooy jël en charge lépp lu jëm ci sécurité supporters yi ak stade beeg lépp. Lu nekk lu ci bees moom tamit mooy ne lii ci waa gendarmerie am nañ fa benn salle de surveillance bu ñu fa installé, boo xam ne am na 45 vidéo surveillance yu fay nekk, yoo xam ne dina leen permettre ñu mën a surveiller lépp luy jëm ci biir dox ak dugg ak dugg ci biir stade bi. Moom tamit ci biti stade bi lu tolloog 100 500 mètres dinañ ko mën a couvrir, ba lépp loo xam ne njaaxum la wala njuxum lu fa nit war a def dinañ ko mën a gis ba teg ko ci yoon. Tamit lu jëm ci mbiru loolu noonu, nee nañu dinañ def la sorte que ni 12 heures ñoom ñëpp ñu nekk en place pour sécurité bi yemb. Waa presse bi ñoom te daawoon ñoo ngi doon wax ci lu jëm ci seen pass yi yoo xam ne dafa daan xaw tardé. Bi ba waa fédération jël nañu ay disposition ne balaa match bi di tàmbali ñoom ñëpp dinañ jot seen ay carte ba xam ne lépp dina dem ci nu mu gënee.
Loolu la ñu mën a jàpp ci rencontre bi fii Fatou Kiné Deme. Ñuy xaar nag ne gaynde yi dinañu am seen match bi, ñëpp mën leen cee fekk si.
Ñu leen di ñaanal ndam sunu gaynde yi. Cheikh Sana Fall, jaajëfal nañu la. Sénégal Cap Vert kon ACR ji lay doon, di ñaanal sunu gaynde yi ñu génn ci ak ndam. Tàggat yaram ci la ñuy des ak jëwriñ ji nga xamante ni moom la ñu dénk wàll wi, daal dina yëkkatay kàddu nag, nee na mbooleem kuréel boo xamante ni ŋànk nga ab discipline, kuréel yooyu yëpp dinañ jëm ci def leen ay fédération, ndax dëkk bu jaar yoon ay kuréel mënuñoo ëpp ay fédération. Loolee di gis-gisu Matar Ba, di jëwriñ ji dénk wàllu tàggat yaram. Ñu teewlu ko ak Pafara Ñing.
Je pense que tout est programmation. On ne peut pas tout simplement vouloir une fédération et y aller directement. Il y a des préalables. Et aujourd'hui, la lutte ne peut pas être organisée en fédération parce que c'est très tôt. Le travail de base qui doit être effectué ne l'est pas encore. Mais ce qui est important, c'est le signal qu'on a donné. Parce que dans un pays, si on a plus de comités de normalisation ou bien comité de gestion, cela veut dire qu'il y a quelque chose qui ne marche pas. C'est pourquoi.
Ñuy jéggalu ci kàddu yooyu nga xamante ni ci nasaraan la, ni ñu ko waxee kon faram-fàcce na ko, muy mboolem kuréel boo xamante ni nii yaa ngi ngànkaab discipline ci wàllu tàggat yaram, kuréel yooyu yëpp daañu jëm ci def leen ay fédération, ndax lañu seetlu mooy kuréel yooyu waruñu ëpp ay fédération. Loolee di mbébét bi nga xamante ni jëwriñ ji dénk wàllu tàggat yaram am na ko. Yegsi nañu ci njeexital li. Laata ñuy tàggatoo, ñu ànd yër xët yu njëkk yu yéenekaay ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bàyyi banlieue, borom grand parti, coordonnateur Mankoo Wattu Senegaal, xëy na dóor ay kurpañ yu tàng jër ci kaw nguurug Macky Sall. Lépp ngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Alaaji Malick Gakou nañu nguur gi fi nekk muy régime Macky Sall, lu leer waxuñu ci dara, seen lépp lëndëm. Ñun li ñuy xaar moo di ko indi ay tontu ci laaj yi ñuy samp. Waxuñu ku ñuy saaga baa ku ñuy xas baa ku ñuy wax lu ñaaw. Alaaji Malick Gakou ne ñi fi nekk lu leen neex nañu def, lu ñu yaakaar nañu ca dem, waaye li ñu bëgg duñu ko nangu. Dañoo bëgg a noot nit ñi, kenn du am sañ-sañu wax leen, kenn du am sañ-sañu xalaat lu bokkut ak ñoom lu ñuy xalaat. Sa Gakou ne loolee dañuy sonal seen bopp rek, waaye du am. Tey la ñuy gën a taxaw temm di bañ doxub ñaxtu bi ñuy waajal la 14. Ñoom waa Wattu Sénégal, Malick Gakou ne waa L'Observateur autorisé ko mooy jàmm ji, ndax ñu autorisé ko ñu bañ ko autorisé ci yam, danañ def suñ doxub ñaxtu boobee. Datub la 14 bi mooy mandargal suñuy yëngu-yëngu. Au conseil collectivité territoriale yi, li tax kenn waxatul la ca jëm, la Sénégal xëy nañu ko wax. Li tax ba ñu amal wootey au conseil collectivité territoriale yi, ña cay falu falu ci te ba léegi kuréel gi taxawatul. Yéenekaay bi nañu fu ñu ko def la ñu amagul taax moo xam ne dañu koy teg dugal fa au conseil collectivité territoriale yi. Ku xool xam ne HCCT gi fii la nekk, loolee moo amagul ba waral au conseil gi ne tekk fa mu ne tekk. Jibolaytika tekk ma ngay bëgg a jeex. Pël bu rafetoon di jibolaytika, njiital URD, moom la La Tribune xëye. Xalaatam lay joxe ci wotey présidentielle yi ñuy dëtmal ci réew mi, wotey législatif yi ak wotey local yi. La Tribune nañu jibolaytika la mu jàpp ne mooy li gën moo di ñetti élection yooyu yëpp, mu di élection législative yi, présidentielle ak locale yi, ñu boole ko defandoo ko 2019. Yéenekaay bi nañu jibolaytika ak ñi mu àndal fekk si nañu Musli Jaxateek ndawi COJER yu Tëngéej ji bëgg ñu def couplage élection yi, muy présidentielle yi, di législatif yi, di local yi, ñu booleendoo ko defandoo ko 2019 ci réew mi. Réew mi quotidien xëy na leeralal ñu li waral waxi maître Ousmane Ngom yi, wax yi yëngal réew mi. Lu tax maître Ousmane Ngom su li fi wax Abdoulaye Wade? Journal bi nañu amu ci sikki sàkk. Doxinu Ousmane Ngom lenn rek moo ko sabab, mooy bëgg a suul coow lu ñu fi sulli woon. Li mu bëgg jublu ko ci waxam jooje moom maître Ousmane Ngom moo di ñu fàtte mbirum Alioune Sall, fàtte mbirum Petrotim. Direct Info mel na ku naan ñu fàtte coowal Petrotim gi moom du yomb, ndax mbirum Petrotim gi ne opposition bi dañ koo defum siiwe, dañu cee ngoy ñett ci nguur gi te caaxaan du tax ñu bàyyi ko, ne dañoo jàpp pouvoir bi ci poñ. Direct Info di laaj ndax pétrole bi naroto yàqal Macky Sall, ne coow li bari na ci. Coowal ubbi tey jàng tey gi ñu doon wax, élèves ak enseignants yi yokk nañu ci maa tey. Ubbi leen Sud Quotidien, ubbi tey jàng tey. Yéenekaay bi nee nañu amul démb ci réew mi ci yenn ci école yi ñu naan école pilote, mu di école yi nga xam ne dañ leen a tànn ngir doxal fa loolee. Foofu rek la yëf yi doxee, fa la ñu def ubbi tey jàng tey. Waaye yeneen école yu bari yi ci réew mi, jàngalekat yi demuñu démb, élèves yi waxi nopp. Populaire nañu ubbi tey jàng tey gi ñu bëggoon démb ci réew mi amee wuñ ko nañu ko bëggee, ndax lépp yembuloon ngir mu am. Ci Ndakaaru ubbi tey jàng tey gi doxu fa. Ca Tëngéej, Kees ak Linguère foofee daal la xawatane ne ubbi tey jàng tey moom am na ci élémentaire yi. Ca diwaanu Sédhiou taw baatee école tijji démb. Ca Kaolack ndox mi ak ñax mi moo tax école yi ubbi wuñu. La Sénégal nañu ubbi tey jàng tey li ko tee am démb ci réew mi, parents d'élèves yi ci la ñu bokk, ndax ñoo demul inscrire seeni doom. Ñi seeni doom bàyyi mbokk nekk ca kaso bu Rëbës, bu ñu yëgee xibaar bi ci Walfadjri ak jaaxle la ñu yendoo. 15 fan ci tey gannaaw ba kaso bu Rëbës yëngoo, yéenekaay bi nañu am na ci détenu ñoo xam ne ba léegi kenn xamul fu ñu féete. Bu seeni mbokk demee kaso bu Rëbës di leen yóbbul añ, dañu naan leen nañu ko delloo. Bu ñu demee pavillon spécial ngir seeti leen, duñu leen bàyyi ñu gis leen. Walfadjri nañu ci tiitaange ak jaaxle gu rëy la njabootuk détenu yi réer nekk.
Ñu di ko jaajëfal Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, sant nañu leen, gërëm leen. Rédaction bi dina fi teewaat 19h30 ak 20h ci yeneen jotaayu xibaar. Kenn dalug jàmm ak programme yu Télévision Futurs Médias.